Ca ñaareelu histoire góor gi Mbay moo nekk nii. Nga xam ne nag mooy góor gi Mbay, ca jamono ja nga xamante ni si moom mu nga continuer di wéy di dagg garab ya, magi dëkk ba dajaloo waxtaane ko, wax ko mu të. Ca jamono jooju nag, ca la nag ñi nga xam ne ñoom tam mooy garab yi, ci ginnaaw bi ñu daggee seen moroom, ñu waxtaan ak yamb yi. Yamb yi tamit d'accord lool, waaw, ci li nga xam ni waxtaane nañ ko garab yi. Ñoom garab yi tamit daal leen di bàyyi ñu daal di dëkk ci seen kaw. Ñu daal di waxtaane la ñu waxtaane ni ñun daal nañ ko xaar rek mu ñëw, bu soobee Yàlla dina fi ñëwaat, te bu fi ñëwaatee ñu jéem a wut suñu pexey bopp. Moom góor gi Mbay nag ca la daal di demee sa marché ba ngir daal di jaay mattam mi ak mango gi nga xam ni daggoon na ko. Ba mu ñëwee daal di jox soxnaam si xaalis bi.
Ay ndijaay, sa xel yu metti, tojeeti nga àll bi ba dëkkati ak sa xel yu metti. Baax na rek, bu dee nag nii nga bëgg a jàppe sa àdduna, xar mat rek nga def ni mooy métier aja boog.
Soxna si, bul wax loolu. Yow xam nga ni sa bis bu set maa ngi ñëw di la bégal. Saa bu Yàlla sàkk sa bànneex rek laay dox. Tey jii ni àll bee lee ma fa wuti woon de xarum matt mi, tey mbégte laa la indil ak bànneex, ndax si sa bànneex si laay dox. Téye lii maa la ko indil.
Moom góor gi Mbay nag jaay mango ja, jaay tamit matt ma, daal di ñëw jox xaalis bi jabar ji. Bi mu joxee li nga xam ne mooy xaalis bi jabar ji, moom jabar ji nag daal di kontaan lool.
Ah ndijaay, xaalis bu bari bii, sama xol sedd na. Ndijaay, xoolal, gis nga paay dëkk bi, bu ne wax bu leen lijjanti, bu leen toppatoo. Wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na guyu. Lii moom continuer ko, garab bu mu taxaw ci àll bi, daggal garab yépp dem jaay ji. Man dama bëgg a riis, dama bëgg a mel ni comme sama jigéen, sama xarit yi. Garab bu mu taxawati ci dëkk bi, daggal garab.
Yow koy soxna si, bul wax dara. Li nga bëgg loolu lay def. Man lii laa yéex a def. Dama daan jaay rek di ko dem di jënde li nga xam ne mooy ceeb ak dugub, di ko indi, te yow doo ci yëg dara. Léegi xaalis bi si sa loxo laa koy teg.
Ah ndijaay, loolu moom boo ko defee dinaa kontaan trop. Waaw, lii moom ba kenn laal la lay xaar. Léegi moom damay daal di taxaw nag, takk sama sër, jàppale la ba nga kontaan. Waaw.
Moom góor gi Mbay nag daal di xëy, daal di jël xeppam comme ni mu ko daan defee, ngir daal di dem dagg ji ay garab, jéem a dem ca garab yooyee ngir jéem leen a dagg. Dafa daal di egsi rek, garab yi commencé ñoom itam jaaxle.
Waa kii ci man la jëm si de. Haay, yow sëñ bi, lan nga nar si man ak sam waaxu? Xanaa man nga bëgg a dagg sa simin bu rëy, waaye na nga ma laal nga xool, di nga xam ni man duma yenn garab yi ñuy dagg. Lu leer laa la wax.
Ni nga ni doo yenn garab yi, loolu maag yow la. La ngay wax tey ba duma la dagg, gisuma ko. Ngay neexu làmmiñ naan mënoo maa dagg. Dinaa la dagg, yóbbu la, def la matt jaay la.
Gis nga sëñ bi, dégg naa nag ñu naan ku repp cib xare loo jin danga koy xeeb. Sa simiñ lii na ma dal, yëkkati ko nga jéem koo teg sama kaw nga xool. Tey jii doo ñibbee jàmm, yow dangaa repp.
Tey ngay xam ni musuma jaarale ak garab yoon. Yow tey laa lay xar, def la matt, jaay la, dunde la, te doo si man dara. Aca nag yow daal xaaral sax, yow duma fi nekk di wax. Waay waay waay, sama day, waay waay, bàyyi naa daggi garab. Ay waay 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 waay, ay waay, dootuma daggati garab. Waay ay waay, na jeex. Way dimbali ma, waay waay, ay waay, bàyyi ma waay, dootul amati. Way du Yàlla dootuma leen dagg. Way ba leen ma bàyyi, dootuma daggati garab. Ay waay, man góor gi Mbay bàyyi naa daggi garab. Way man góor gi Mbay bàyyi naa daggi garab, dootuma daggati garab. Way man góor gi Mbay, waay, maa ngi dee, ku may wallooy. Wuy wuy sama ndey ja, ay waay, bàyyi naa daggi garab. Waay, ku may dimbali, ay ku may wallu.
Moom góor gi Mbay nag garab yi daat koy jàpp ak yamb yi, duma ko duma yu mitti lool, daat koy yëkkati, pare nag commencé di wax ak moom.
Bu ëllëgee su ma la gisee ngay daggi garab, dootoo ko defati. Aca.
Waay waay, yàqu naa. Ay waay waay, sama ndey ja, waay waay, naa daggi garab. Waay sama ndey, waay.
Moom góor gi Mbay garab gi jàpp ko, dóor ko ba kanam gi funki, kenn xamul lu muy nurool.
Moom itam mu daal di jóg jéem a dox wuti sa dëkk ba. Daal di egsi si kër gi rek, soxnaam si daal koy gis. Ci la daal di commencé di yuuxu. Bi mu yuuxoo rek, sa la ko chef de village bi déggee, daal daw ñëw.
Sama ndijaay yàqu na waay, ku may wallu? Sama ndijaay yàqu na.
Ah, soxna si, yow sa yuuxu yi lan la? Ak li ngay yuuxu moom lu mu doon? Kii lu ko dal ak tëddaayam bii, lii lan la?
Yaay, sama ndijaay matt la wuti woon, waaye gis nga ko nii mu mel. Gis nga melokaan wi mu fi indaale, gis nga melokaan wi mu fi indaale, yóbbaale ko woon. Way, lu ko def nii?
Eh, soxna si, dimbali ma. Gis nga sa ndijaay mii dafa dëgër bopp. Ba ma ko waxee ni ko bàyyil garab yi ngay dagg, dégg nga baat ba mu ma wax. Kon boog nu manti mel, wéete leen ko, man maa ngi dem.
Mbokk yi, histoire góor gi Mbay nag moo nekkoon nii. Mu nekk histoire boo xam ni dafa am maanaam histoire bu am réel, maanaam mu nekkoon góor gu dégg di koo xam ni dafa nekkoon ci benn dëkk, ñu koy aaye ni ko: "Yow kat, bàyyil garab yi ngay yàq." Waaye mu daal di déggadi lool, moom itam topp bànneexu neexaayu matt ma, xaalis bu bari lool, mu ciy faj ay soxlaam comme nam ko neexee. Waaye mu mujjee nag lii nii daat ko ciy dal, mu nekk lu mitti lool. Moom góor gi Mbay nag mu daal di mujjee, moom góor gi Mbay nag di yaram wi, loxo yi yépp daal di daggatoo, sala daal di mujjee daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk histoire réelle boo xamante ni si tey jii waa Dakar Pro TV ñoo leen ko indiloon, di wax ni ngeen continuer di wéy di abonné, di activer seen ay cloche de notification ngir ngeen di bañ a rater suñu benn histoire. Ma bëgg ngeen abonné bu baax a baax, loolu du wàññi dara ci suivre gi ñuy suivre. Jaa ngeen jëf. Ku ne ak li la Yàlla may, Yàlla may ko mu aay ci fajum wolof lool. Seex Baara Amina, boroom teew mu teew, nekkee fële ca Touba Daaru Xuddoos, ci 30 Serigne Seex Bombale bi, marché Jeewal bi. Boo foo demee di nga ko fa fekk. Yàlla baaxal ko, may ko ci fajum wolof lool, ci lu mel ni estomac. Yow mi nga xam ni daf la sonal lool, boo lekkee lu weex mu sonal la lool, Seex Baara Amina daf koy faj ci 7 jours. Seex Baara Amina, yow mi nga xamante ni si da nga yor hémorroïde mu nekk bi nëbbu sonal la lool, daf koy faj ci 3 jours. Yow mi nga xam ne da nga yor bu feeñ mu sonal la, nekk picc di xeli deret, loolu am na benn produit bu mu lay jox nga ko cay diw, 7 jours nga daal di tàggoog moom. Yow mi yor bu ñu opéré, daf koy faj ci 14 jours, maanaam 14 fan, daf koy faj ci lu gaaw. Tension, diabète bi nga xam ni daf la sonal, moo xam dañ la bàyyiloo suukar, boo ñëwee ci moom 7 jours rek nga daal di tàggoog moom. Seex Baara Amina ay lool ci tànk yu metti, rab bi nga xam ni dafa sonal jaamu Yàlla yi lool, sonal nit yi ci lu bari lool. Yow mi nga xam ne danga koy daanu, soo dikkee mu dindil la ko ci lu gaaw a gaaw. Seex Baara Amina, contacté leen ko ci numéro bi ci mu gaaw lool: 77 879 83 22, 78 441 57 95, 441 57 95. Seex Baara Amina nekk ku Yàlla baaxal te may ko ci fajum wolof lool.